Interministériel bi nga xam ni en tout cas doon nañ ci waxtaan keroog, am na lan li fa tukkee, ndax le premier ministre mu ngi wax ci ñu redoubler d'effort ngir aj Makka yi gën a mën a ñoŋ, gën a jaar ci yoon.
Waaw Khalifa, daanaka jël na ay ponk yu am solo, donte wax na compagnie yi war a yóbbu Flynas, Air Sénégal, wax it li nga xam ne mooy jafe-jafe ujaaj yi. Bugguñu ujaaj bi ñëw ba li nga xam ne mooy aéroport toog di am ay retard vol ak wala mu dem ba fële vol war ko jël seeg muy am jafe-jafe yu ni demee. Yooyu yëpp daanaka nee na dañ ciy sanctionné te dinañ ci demee rigueur. Mais beneen bi mu gën a mat a bàyyi xel mooy bi nga xamante ni tey Hadj Mansour junj na leen ko keroog, seen diggante ak autorité saoudienne yi, parce que dégg nga ci biir PM mu ngi wax naan dinañ waxtaan ak autorité saoudienne yi ci li nga xamante ne xëy na am na ay dogal yu ñu jël pour étudiants yi nga xam ne ñoo fa nekk war a encadrer pèlerins yi. Te it commission bi li mu war a yóbbu wala liy jóge fii ci ay encadreur wala gunge ñi nga xam ne ñooy ujaaj yi ci ni ñu war a ajee, xëy na dañ ko limité yu ni demee. Nee na dinañ ci waxtaan. Mais nag bi ci ëpp solo mooy Hadj Mansour junj na leen fii keroog nan la ñu mën a def pour sauver année bi ci wàllu aj gi. Ñoom ñiy door a ñëw, su ko defee déwén ñu jël ci ay matukaay yoo xam ne day fekk ñu càmbar, toog, waaj, xam nga mën a am ak dal goo xamante ni dina xam ni dañuy door agsi ci pouvoir bi ci bii nii. Mais nag ngir moytu échec boobu yëpp, Khalifa, il fallait que ñu waxtaan ci ak ñi nga xam ni xooluñu ci seen intérêt personnel ci secteur boobu, mais dañ ciy xool loo xam ne nii day sauver Sénégal, day sagal Sénégal, te intérêt général la ciy doon. Parce que da ciy bëri à chaque fois yow da ngay dégg ñi nekk ci secteur boobu wala ñi nga xamante ni am nañ ci connaissance dëgg, dañuy fëgg ci taabal ci. Commissaire bu ñëw jiite ko ñaare mën nga faa bañ a yàgg. Lan moo tax doo fa yàgg? Luy doon say lakin, luy doon say fay, yooyu yëpp nag koo xam ne ni day oser taxaw fëgg ci taabal ji wax li nga xam ne mooy feebar bi, ñu mën ko saafara. Damay jàpp ni nag moo ci ëpp solo te Hadji Mansour junj na ko keroog. Kon loolu damay ñaan mu dugg ci nopp kilifa yi ngir sauver li nga xamante ni mooy honneuru Sénégal ci suñ diggante ak ñi nga xam ñooy suñuy naataango yeneen réew dañ fay dajeek ñoom.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, le premier ministre en tout cas procédé na, wax na ci encadrement beeg mesures yi nga xam war nañ koo jël. Ban jàngat ngay def ci.